Laay wax.
Non, mais démocratie du loolu.
Parce que bu fekkente ni dem nga ba nga xam ne yow minorisé nañu la ci dara, mais nga taxaw se nga bàyyi leen nag ñoom ñu doxal seen programme.
Dama lay jox un exemple, dama lay jox un exemple. Ñoom bi ñu leen falee, fàttalikul ba li ñu falee, man dama bindoon article daal di ni nul ne doit miser sur l'échec de Diomaye Faye. Fàttaliku ko loolu. Ma ne nul ne doit, parce que jàpp naa ni que Sénégalais ñoo leen fal, ñoo leen jox baat, kon ñoom ñoo war a doxal li intérêt Sénégal. Am déet?
Waaw, man loolu laa la wax di.
Mais juin.
Sénégalais
Waaw, mais justement, mais moo tax maa leen bàyyi ñuy doxal, mais buñ doxalee def lu dul noonu, damay taxaw wax ko. Juin, ñoom ñi ngi toog avril, am déet? Man toog naa fii pendant toute une période waxuma, ñu naa leen bàyyi seetaan leen. Ñoom ña nga commencé doon bàkku naan Madiambal dafa daa am, dafa am na ñu ni dafa bëgg a dem ci gars yi, wala dafa am ñu xam ne dafa am lu muy ragal, parce que booba xëy na jëloon naa recul, observé leen. Loolu fekk na la fi.
Fi la ma fekk, bien sûr.
Bi ma dellusiwaatee fii sa émission juin 2024, yaa ma invité, parce que booba waxu coowu FMI moo amoon. Ñu def emprunt obligataire de 750 millions de dollars. Nga woo ma fii, man la def nañu erreur.
Ci eurobond yi, ah.
Waaw, man la def nañu erreur. Emprunt bi dañ koy def, dañ ko nëbb, làq ko FMI, làq ko Sénégal yépp. La ko feeñal mooy Bloomberg moo ko révélé, presse sénégalaise reprendre ko, ministre des Finances soo ko def communiqué pour dire que def nañu ala yëwoon emprunt bi. FMI ñëw fii, parce que ñu ngi emprunt bi 3 4 3 et 4 juin 2024. FMI ñëw fii le 6, le 4 la FMI waroon ñëw. Bañ ne dañuy def emprunt, FMI toog différé voyage am, lu musul def, ñëw le 6. Bañ ñëwee, ñu def seen mission. Amir Gemayel def fi communiqué ni def nañu emprunt 750 millions de dollars, waruñu ko woon def parce que doyewuñu xaalis bi dara, te emprunt bi ñu koy def ñun yëguñu ko, taux yi ñu def ak maison bi ñu jël, ah, muy banque bi, banque JP Morgan bi ñu jël, conditions yi ñu ko jëlee leerut. FMI laaj leeral ci loolu. Boobu nga ma invité, ma taxaw fii. Da nga ma war a kon loolu dafa war a xew, man ma noppi ci, parce que war nga xam nga ne waruma cee noppi, moo tax nga invité ma. Ba ma ko waxee, damaa wax ni lii lu ñu war a saafara la. Ma wax ci dolli ci ni bu ñu ko saafarawul ak suñu diggante ak FMI, dina yàq suñu relation ak FMI, te décaissement yi Sénégal waroon jot ci FMI.
Te ni nga ko waxee woon noonu la demee.
Te ni ma ko waxee woon noonu la demee woon.
Noonu la demee ba
Te li tax mu amoon importance, ñoom bi ñu faloo avril, lu ñu wax, mission FMI dafa ñëwoon, dafa ñëwoon période boobu, ñu ne dañuy continuer seen programme ak FMI, kon dañuy continuer ak FMI, ñun dañuy continuer programme Sénégal émergent. Ñëpp daal di ni ah, kon kat ñoom ñu ngi ci yoon wi, FMI laa leen accompagner ci loolu. Ñu def emprunt bu foofu la xajam, foofu la suñu diggante FMI xaj jëkk a xajame. Ñu dem ba ci yàgg nag, mbiru dette cachée bi ñu wax delsi dolli ko ci. Kon la ma waxoon ni buñ ko lijjantiwul duñu am suñu day yàqu ak FMI. FMI programme bu 1070 milliards lañ ci waroon a jot, mujj ñu ko jot. Ba tànk ci suba ñu naan dañuy wotaat programme bu bees ak FMI. Li ma lay xamal, Papa Ngagne, lañ doon wax ci ay leeral yu FMI doon laaj dem ak bëkk dem te leeraluñ ko. 2024 rëcc nañu, 2025 dinañu rëcc, te boo moytul fii ak juin 2026 duñu mën a jubóog FMI, parce que la ñu war a waxtaane ak responsabilité yi ñu war a jël matalaguñ ko. Loolu nag, Papa Ngagne, nangul ma ni.
D'accord.
Am naa sañ-sañ war koo mën a wax.
Waaw, léegi Madiambal, malheureusement daf ma xaw a échappé wala je pense mi ngi nii, communiqué bi nga xam ni FMI def na ko dafa wuute ak yow li nga wax. Maanaam yow li nga wax léegi. li ma Lire ci communiqué, non, li nga wax ni fii ba 2025 jëm 2026, dara du soppeeku ci relation FMI ak Sénégal.
Lan laa wax?
Loolu nga wax, non?
Oui.
Attends, loolu laa la wax, dama ne la loolu dafa wuute ak li FMI wax ci communiqué bi. Malheureusement lire ko dina xaw a jafe, mais.
FMI, Pape Ngagne.
Waaw, mais li non, c'est important li may wax, li nga wax ni dafa wuute. Parce que ñoom li ñu Non.
Wutewul. Xay wax la wutewul.
Non, bi ñu jotee audit bi nga xam ni Mazars def na Non, bi ñu non, c'est important li may wax.
Liiral communiqué bi ñu dégg ko. Oui.
Non, xam nga daf ci am partie yëpp mënu ma ko lire, mais xam nga ni am na ci partie boo xam ni malgré ces défis budgétaires, l'économie sénégalaise a fait preuve de résilience, avec une accélération de la croissance de 12%, ce qui est important aussi, 12%. Mu wax ni porté par l'essor, voilà, du secteur des carburants, des hydrocarbures plutôt. Bon, revenir, non, c'est important li may wax ni.
Non, waxal,
li ma non, xam nga, par exemple li ma bëgg a expliquer fii dafa wuute ak yow li nga wax.
Non, mais
li ma dégg mooy waxtaan nañu. Gis nañu ne ñi fi nekk Am nañ yéene ci jubal, am nañ yéene ci defaraat. Ñoom aussi pare nañ pour accompagner leen, pour jàppale leen, ñu defaat beneen programme. Mais loolu mooy li nga xam ni mooy communiqué bi.
Ma jàpp la ni.
Waaw.
FMI ñëw na fi avril, ñëw fi juin.
Non, mais communiqué bi defuñu Waaw, mais communiqué bi defuñu ko.
Waaw, mais déglu ma. Waaw, mais déglu ma. Non, si ñëw nañ fi avril, ñëw nañ fi juin, ñëw nañ fi septembre, ñëwaat nañ fi fin d'année ak ñëw seen woy bi. Boo liree communiqué yi, toujours ils ont dit que ñoo ngi soutenir le gouvernement du Sénégal dans sa volonté de transparence budgétaire et de redressement des finances Musuñu.
Waaw, loolu wax nañ ko. Non, fii dañu apprécier seen transparence plutôt. Fii dañ ko apprécier.
Dañ ko La ñu waxoon démb ak barki démb, loolu la ñu mas a wax tey.
Fii dañ ko apprécier.
Maintenant boo waxee 12 % yi ngay wax ni ñi FMI daf leen a jaay, FMI daf leen jaay, FMI daf leen ni def ngeen 12 % de taux de croissance. 12 % du lu bees te du ngóor pour ñoom, parce que 2016 projection Sénégal lañ annoncé woon ni dañ ko def une croissance à deux chiffres, parce que booba en 2023 2024 dina am économie pétrole ak gaz. Xam nga loolu dafay amoon, kon du lu bees. Kon ñoom du lu ñu liggéey, ñoom dañ ko fi fekk, parce que amoon nañ ni leen que projection yi waxoon na ni croissance à deux chiffres depuis 2016, 2017, 2018, 2019. Ba ñu gisee pétrole ak gaz ba def plan d'exploitation, lañ ne woon 2023 bu pétrole bi génnee ak 2024 dañ croissance à deux chiffres. Loolu muy lu leer. Maintenant, pourquoi man la FMI daf leen a jaay ci seen communiqué bi? FMI daf leen ni am ngeen 12 %, waaye hydrocarbures yi ko tiré. Préciser lu mu musul def.
C'est ça. Ni bu ci génne 3 moo ci des.
ni ko 3 Ni ko boo génnee 3,1 % moo ci des. Xam nga lan lay tekki? Moo tax kon yéen li ngeen fi def moo yées lu Sénégal mas a def depuis 2011. 2011 lañ mas a am 2,8 % de taux de croissance. Lu ko mooy Sénégal dafay def 5 %, 6 %, 7 % sans pétrole, sans gaz. Kon ñoom bu ñu amee pétrole ak gaz am 12 %, FMI ni leen sans pétrole, kon mooy dañu lajj. Loolu man la FMI daf leen a yoole. Donc kon ñoom FMI yemul ci yoole leen ci communiqué bi.
Mais 12 % yi.
Non, mais
même hydrocarbures yi. Mais loolu c'est normal. Mais je pense que loolu mënoo ko ci génne.
Non, kenn Kenn génnewu ko ci, mais xam nga yaa fi wax 12 % ni que dañ ko war a ndam la.
Kenn mënu ko ci génne. Non, man waxuma Communiqué bi moo ko wax.
Waaw, non, na nga ko interpréter comme ndam.
Waaw.
Ma ne la bu ñu defee 12 % du lu bees, parce que xamoon nañ ni Sénégal dina àgg foofu à deux chiffres. Xëy na man jàpp naa ni bu ñu amoon 5 wala 7 % yi ñu doon am naka jekk, bu ñu ci dollee pétrole beeg gaz, xëy na ko dañuy àgg 15 %.
Ah, d'accord.
Mais xam nga la li tax man la que FMI daf leen a yoolewaat ba jox la ci beneen exemple. Dafa ñëw di leen 2023, on était ça à 111 % de la dette au PIB. Mun leen 2024 ñoo ngi ci 118 %. Mooy kon en un an nguur gu bees gi leb na 8 points de plus ci benn at, te 2025 duggagul. Kon boo ci dugalee huit, boo defoon ni jàpp nañ ni kon yokk nañu 8 % ci 2024, boo ci dollee 8 % te 2024 matul ci seen gestion, nga dolli ci at année pleine 2025, boo nee xëy na dolli nañ ci 10 %, kon ñoom ñaari at rek daañ fi def 16 à 20 à 18 % ou 20 % dolli ko ci PIB bi. Kon endettement boobu.
Mais loolu aussi FMI wax na lu ko indi. Wax na par exemple ces mesures contribueront à remédier aux problèmes systématiques identifiés dans le rapport de la Cour des comptes qui a confirmé d'importantes déclarations erronées et données pour la période de 2019 et 2023.
Non, c'est-à-dire Non, bul wax lu communiqué lu mu waxul.
Maanaam Ah, mais li dama ko lire nga ni ma wax lu ma waxul.
Non, li nga wax du noonu. Communiqué waxul loolu. Xam nga lan la communiqué wax?
De.
Non, doucement.
Li ma lire nga ni ma lire, li ma lire man.
Non, papa, nga bul ni ko yow sa xalaat ngay wax wala ni nga koy interpréter nga bëgg mu nekkee noonu, demeewul noonu. Le FMI n'a pas dit li nga bëgg a wax. Xam nga lan la FMI wax? Ah, muy ñoom ñi ngi taxaw ci tànki corriger les données erronées. Foofu aussi dafa am lu bees lu fi xew. Ñoom daaw ñu wax données erronées, daaw ñu wax données non enregistrées, daan wax dette cachée ak dañ jàpp dañ ko sàcc. FMI ne leen c'est un problème systémique. Xam nga lan mooy problème systémique? Moo di nii la mbir yi doon doxee. Kon nii la mbir doon doxee jamono Abdou Diouf, doon doxee jamono Abdoulaye Wade, doon doxee jamono Macky Sall. Kon lu war a mujj wala war a jubbanti la. Xam nga jàpp naa ne doon na ni doxee, FMI doon fi ñëw bis bu nekk, xëy na lépp lépp upp ko woon, mais kenn musu ko ni ko tànjang ci biti. Parce que li ngay wax ni muy ay données yi ñu enregistré wul, tous les pays du monde le font. France am na débat bu mel noonu ak Bruno Le Maire bi nekkoon ministre des Finances. Sénégal daf ko yàgg am.
Mais ñëpp di ko def dafay tax mu baax ah.
Non, néew mu baax na de. Dama la ni dafa am stock ba xam ne enregistré wul. Xam nga moo tax ñu ko doon def? Dañ doon éviter de creuser le déficit budgétaire pour répondre À des critères pour que sa réew bu soxlaa ñu mën koo jox li mu soxla. Loolu moo taxoon xëy na sababu lu mel noonu ak encouragé wu ma ko, nanguwuma ko. Xëy na ñoom defe nañu dañuy defale leneen, c'est leur responsabilité. Mais tey jàpp naa ne wax jooju ñu waxoon, li mu leen jural tey ci musiba bu démb doon tey, yaakaar naa duñ ko wax mbaa duñ ko waxee niñ ko waxee, parce que tey corrigé nañu seen vocabulaire sur ça. Te gis nga loolu nga wax ni dañ ko enregistré wu.
Corrigé nañu nga yaakaar?
Ah mais si, mais parce que non, baat yi bokkul.
Non, corrigé wuñu, au contraire.
Non, baat yi bokkul. Dañ daan wax dette cachée. Est-ce que gis nga ci dette cachée ci communiqué ko FMI? Waxatuñ lu mel noonu. Te communiqué bi, c'est un communiqué conjoint entre le FMI et le gouvernement du Sénégal. Kon sémantique bi dafay wuute, kàddu ñu doon wax dafa wuute. Lu ko waral moo di que kon xam nañ ni que lañ doon wax ak dañ doon di ak càcc xëy na demeewul noonu. Non, mais dama lay wax, dafa am lenn moo ciy dolli. Xam nga tey lan moo important? FMI daf ne nañ def audit ci dette boobu. Xam nga loolu la FMI wax, nañ audit dette boobu pour xool dette boobu fu mu dugg ak fu mu liñ ko doyee. Xam nga lu indi loolu? Dette boobu dafa amoon ay li ci ëpp subvention la yu jëm ci pétrole, électricité, gaz ak farine bi.
Ak ñàkk ko organisé aussi ah.
Non, Non, je
fu nekk di leb. SAR di leb, fële di leb, fële di leb, ñàkk ko organisé.
Maa ngi ñëw foofu.
Waaye fépp di leb.
Maa ngi ñëw foofu.
Waaw.
Loolu FMI ni leen que nañu corriger dette pour ñu xam lu ci nekk fan la dem. Kon di nga gis ni que am na loolu ni nañ ko tuddee dette cachée, ci biir réew mi la dugg, ci sa facture courant wala sa facture ndox wala sa facture wala sa njëgu mburu wala sa njëgu croissant wala sa facture essence. Kon loolu ci Sénégal la del, du lu ñu sàcc kon def ko ci poos. Kon loolu benn la mu war a leer. Donc loolu bu fekkee par exemple indi nañ ko mu nekk loolu ni dañ ko war a leeral, kon FMI loolu la ne wax ni nañ ko auditer. Maintenant, pourquoi man la nag ma dellusi ci li ma la wax ne la que fii ak 2026 duñ jot dara, te FMI da leen Non, politique raxu Non, mais non, amu ci.
Te loolu politique raxu ci. Ak ñu leen di yàqal. Non, maa dégg premier ministre mu ne lu ñu wax wax na def, lu ñu def loo def nañ ko. Donc nag bu fekk non, est-ce que politique raxu ci?
Non, doucement.
Non, est-ce que nag politique raxu ci? Est-ce que soxor ñoo xam ne ñu ngi ci suuf di yàq?
Mais ban Non, ban intérêt la FMI war a am?
Est-ce que raxu ci? Non, FMI ngi fi, ñi nekkoon ci pouvoir bi aussi ñi ngi fi am ay relations.
Yow jàpp nga Yow jàpp nga ni ñu nekk ci pouvoir am nañu sañ-sañ mën a def loo FMI la nga xam ne ñoom bu ñu nekkee ci nguur gi mënuñu ko woon a def? Est-ce que xalaat nga loolu, que benn instant ñoom mën nañoo dikk, Macky Sall wala ay nitam mën nañoo suuxlu FMI bañ def loo Sénégal la nga xam ne ñoom bi ñu nekkee ci nguur gi mënuñu ko woon ci am ci FMI? Faut pas aussi ñuy foyee suñu xel.
Non, bloquer les financements.
Non, boy, non, il faut que Non, il faut, non, li bloquer les financements.
politique. Def seen i pexe.
Non, mais non,
Dégg naa Bassirou Diomaye Faye mu ne Macky Sall am na lu muy def ci suuf. Dégg nga bi mu ko waxee. Dégg naa premier ministre Ousmane Sonko wax ni lu ne ñu ngi koy def, mais FMI nag bu fekkee
Man nekkuma fi pour nekk l'avocat défenseur de qui que ce soit.
Non, mais Non, xam naa loolu, mais Mais ci FMI la ñuy Te li ñuy wax aussi dañ ko dégg.
non, bëgg aussi ñu juste. Non, dama bëgg ñu juste.
Li may wax ni lu factuel la, dégg nga ko ci ñoom ñaar ñëpp.
Non, Bassirou Diomaye Faye bu ne Macky Sall mi ngi def ci suuf, da nga ko waroon laaj lan la Macky Sall def ci suuf. Bul wax li ko def mi ngi def ci suuf, xëy na dafay tere ay financement Sénégal, xëy na def na leneen ci suuf. Da nga dégg Bassirou Diomaye Faye mu ni Macky Sall lii lay def? Daf ni dafa jiñu ni mi ngi def ci suuf. Man xaw ma lu muy def ci suuf, mais est-ce que bu dee def ci suuf mooy dafa bloqué ay financement? Man xam naa ni Macky Sall amul daraja ak man-man bu téyee financement FMI. Macky Sall, waxuma la Sénégal ci boppam, 18 millions Sénégal bu ñu leen faase woon ci carte gi du dara ci FMI. Xam nga Sénégal lan représenté ci FMI? Matul 0,001 % du capital du FMI. Sénégal, 1 % bi mu am ci FMI da ko boole 12 pays africains la ko bokkal. Kon ñu dañu tekki dara ci FMI ba mën a am poids ci FMI. Il faut que aussi politique yi ñu war a arrêter di wax naan que pour bëgg a justifier, di victimiser wu, di rejeter la responsabilité sur les autres. Quand le premier ministre disait que j'espère que politique raxu ci, mais ban politique moo ci mën a rax? Il n'a qu'à le dire, na am le courage wax ni kon FMI daf may xeex. Ban intérêt la FMI di ko xeex? Du yéen yaa nga wax fi ni FMI daf leen féliciter. Il faut aussi que les gens soient cohérents. C'est-à-dire aujourd'hui, Papa Ngagne, li xew mooy boo tëlee wala wax lu waxuwut wala nga def la xam ne ëpp na.
Da nga koy assumer.
Da nga koy assumer. Nangu ne juum nga. Ci en ce moment lañ lay mën a dimbali. Tey Bassirou Diomaye Faye dafa dem seeti le président Macron, mais lu ko fa yóbbu? Mais c'est pour supplier la France de l'aider avec le FMI, parce que xam nga FMI, man wax naa leen.
Li ngay wax ni ëpp na de, supplier mooy saraxu.
Mais oui, saraxu.
Non.
Mais si.
Non, non.
Mais si.
Supplier, non.
Ousmane Sonko defu ko fi Erdogan. Est-ce que Macron ëppul daraja Erdogan?
Non, mais c'est-à-dire yan firnde nga? Non, supplier nga wax, supplier ñu wax ko mu leer. Mooy sarax.
Waaw, mais Supplier mooy dimbali ma ci lii. Mais oui, parce que FMI aujourd'hui, yàgg naa leen expliquer. Xam léeg-léeg aussi da ngeen di fàtte wala da ngeen mënul déglu wala da ngeen mënul bëgg a déglu. Dama leen waxoon fii ni leen Sénégal fi mu toll mooy fi Mozambique tomb woon, mooy fi Grèce toll woon, mooy fi Ghana toll woon. Dafay am réew mu ko mën a gàddu, réew moomu du doon.